Bismillah, barke Seexul Xadim. Di profité di tontuwaale yenn transporteurs yi ak yenn syndicalistes yi, di wax na audio bi nag ñëpp jot nañ ci. Li nga ci wax dégg nañ ko. Mel na ne yaa ngi menacé état bu Sénégal, ndax yaa ngi ne état bi dañoo am fit, am na lu la ci ump. État bu jàmmaaloog Macky Sall, Macky Sall yor doole jëpp, force bépp, ñuy xeex ak moom ba daaneel ko, jël état ba, ñooñu mënuñoo ragal. Beneen bi ci topp mooy lii ngeen doon doxale réew mi dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ngeen ne nañ leen tàmbali attaqué ñii parce que ñii dañoo am fit, ndax jàpp nañ benn booy, juge bi àtte na ko, tëj na ko 6 mois, nangu na permis 200. Yow lan nga bëgg? Am réew ku ci nekkul ci dëgg da laa war a sanctionné, sëñ bi, da laa war a sanctionné. Loolu mooy dëgg. Yow waxoo fi dara loo xam ne si état bi da ko def te du yoon. Yéen nag dëkku leen état bi, population Sénégal bi yéeg ci oto yeeg a wàcc ngeen di tëkku, ndax oto yi El Malick du ci yéeg, Diomaye du ci yéeg, président Sonko du ci yéeg, ñu ñoo ci yéeg. Te man nag lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Bu ngeen yërëmut population Sénégal bi, yërëmu leen askan wi, askan wi leen yërëm seen bopp. Askan wi léegi màggatum lëndëm lañ, ku leen dajul ñu daj seen bopp. Yéen syndicaliste transporteurs yi nag da ngeen a mën a yàq te yàgg ci yàq, xam nañu yàq. Waaye giñ naa ci Seexul Xadim, lii ngeen di naal ci suuf bay tudd màggalu Tuubaa ngir saboté, loolu suñ kanam la nekk, nekkul suñu ginnaaw. Loolu duñu xool, duñ ci xaar El Malick, duñ ci xaar Jomaay. Ñun sénégalais yi ñoo koy xeexal suñu bopp. Te xam ngeen ne ab syndicaliste, ab population bi lëmm xëju ci ab syndicaliste. Li ma bëgg nag mooy ngeen bàyyi yàq tey liggéey. Réew mi jub-jubal jubbanti la ñu wax. Yow nag góor xuma, dégg naa nga ne màggal gaa ngi ñëw ak li amoon tabaski, yéen ñëpp gis ngeen ko. Màggal gaa ngi ñëw, El Malick waxut ak yéen dara. Yow góor xuma, man nga bàyyi El Malick. Lépp loo xam ne day defar, kenn waroo cee xaar El Malick, waroo ci xaar Jomaay. Lépp luy avancé réew mi, waroo cee xaar El Malick, waroo cee xaar président Jomaay. Dangaa war di ñaw, yor sa pusa di ñaw diggante yu ñagas nga rataxal ko. Góor xuma, li ngay kaas ak a yàq bari na. Syndicaliste yii nga jiite, xuma transport bii nga jiite, jaamul Yàlla ci li nga jiite nit ñi. Lii nga yor te nit ñi soxla ko, jaamu ci Yàlla te bàyyi sa intérêt bi nga ci teg rek ba mu ëpp, te da nga fee yàgg nag. Te gis nga màggal gi ñu jëm ak gàmmu gi ñu jëm, ku ko jéem a saboote, defoo ko état bi, sa bopp nga ko def. Te ñun dañuy jàmmaarlu yéen face à face. Su ngeen téye seeni oto, da ngeen bàyyi oto yi jàmbur daw force, ndax am ngeen fulla, am ngeen fayda nag, am ngeen jomit, te am ngeen sañ-sañu téye seeni oto nag, waaye amu leen sañ-sañu téye oto jàmbur. Kooku moom na ngeen ko xam. Beneen bi ci topp mooy giñ naa ci Seexul Xadim, bis boo bëggee xeex ak état bi ba tax màggal nga saboté ko gàmmu, billaahi wal kitaabi, poste boobu nga yor kaneen lañ fay tudd waaye doon yow, kaneen lañ fay tudd waaye doon yow. Tura sa tura, lu ëpp tuuru. Góor a xuma, bàyyi leen état ba fi ñëw ngeen takkal koy pot, defuñu leen dara. Yéen tabaski bu ngeen poñee client yi ginnaaw, poñee leen kanam bañ nar a dee, état bi ñëw sowe leen. État lu muy jëriñ, lu muy jëriñ askanam, lu dul pour askanam naree faatu mu ñëw xeetali leen, mu ñëw xettali askanam. Sénégalais yépp kontaan ci. Ma yaakaar da ngay génn di jéggulu, ngay génn di menacer, ngeen génn di menacer. El Malick du wax ak yéen, te man maa ngi koy ñaan bu mu wax ak yéen. Nañ bàyyee population bi jàmmaala woon ak Macky Sall, ñu jàmmaala góor xuma ak ay ñoñam. Boo boobaa nag la état yi doog a ñëw di àtte. Bu boobaa da ngeen xam état bëgg na leen wala état bañ na leen. Lii li ngeen nekk dafa ëpp, sëñ bi, dafa ëpp, parce que yéen mënu leen dem sans ñun, ñun mënuñu dem sans yéen. Lan moo faral xorñoñal bi ak bundu xatal beeg tiis yu métti yi ngeen teg Sénégalais yi? Bu ma dégg ngeen ni état bi lan la leen état bi def, état bi dafa téye seen oto. État bi leen wax dafa leer, dëgg la, tëli yi xat na, mais de tëli yi xate, yow mi dawal da ngaa war a xam ne tëli bi xat na, nga daw ndànk, di def ndànk. Waaw, mais yow xam nga ne tëli bi xat na, ngay dàqee ka njëkkante ba jéyee am, nga ne benn sanction du teg sa kaw, day am force. Man mii su ma wàccee yoon nañ ma teg ci yoon. Góor xuma, tëkkuwoo état Sénégal, yaa ñi nga àndal. Population Sénégal nga tëkku, ndax état bi population Sénégal lay liggéeyal, te bu jotee yéen sénégalais yee tax mu jotee yéen, te duñ leen seetaan mukk nag. Ñun El Malick, doxalal li nga bëgg a doxal. Góor xuma mënu ci dara, syndicaliste mënu ci dara. Ku mën a dawal say oto dawal, ku mënul nga gaare. Dégg naa nag ke jiite transport bi Ndar moom mention spéciale, dégg naa jàmbaar la, te dégg naa boroom xel la, te dégg naa liggéeykat la. Man li ma d'accord sax mooy ñu jëlee fi ñii ñëpp, indi kooko teg ci ginnaaw El Malick. Yow mi jiite transport bu Ndar, dégg nañ ku baax nga, ku sell nga, ku jub nga, ku nangoo liggéey nga, boroom xel mu yaatu nga, te ku laabir nga. Mais nit boo jiitee lu mu bëgg da ngay laabir, sëñ bi, ak at yii la Yàlla dénk. Yow luy defar loo ci xaare Jomaay ak El Malick? Doo xool liy defar chaque jour nga di ko teg. Bu ko El Malick déggee saluer ko, su ko Jomaay déggee saluer ko.
Su ko président Sonko déggee saluer ko, bu ko Sénégalais yi déggee saluer ko. Chaque jour da ngay bëgg ñu ñëw di la neexal di mar maxar yàpp sa ginnaaw. Loolu samee dootul am ci àddina. Màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, ñu ngi xaar ba benn transporteur taxaw den dawal otoom wala mu indi ay wax ju ñagas di ko teg ci état bi wala mu koy teg ci population bi. Ñun ñi ngi fi puusuñu paasuñu, amuñu passeport, amuñu diplôme, amuñu dara, demuñu fenn, ñu ngi ci réew mi toog.